واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sunu borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen balu ak di balu ak ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di am mbégte bu baax ci ñëwaat ak yéen fii ci Daaru Salaam Ndaam, ci kër Serigne Mbacke Abdourahman, ngir ànd ak yéen jataay yi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma da leen koy defal weer wu nekk ñaar yoon, muy jataay yu gàggantiku, muy émission boo xam ne dañ ci laabiire bokki taalibe yi ci bind yi nga xam ne laaj na nit ki la gàggantiku ci diineem, ci lu koy jariñ ci àddina wala ci ëllëg. Ci la ñuy taatan ay laaj yoo xam ne bokk yi dañ koy laaj ngir ñu indi ko, sëriñ bi leeral ko bokk jullit yi ngir ñu mën cee jariñu. Kon sëriñ bi, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo.
Aouzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi ñu bàyyi xel, di ziyaare baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal yàgg ak matal naal yëpp.
Masha Allah, jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan sol ab jaaro, maanaam ci góor mu sol ab jaaro, mu takk ab jaaro dal?
Waaw, bu fekkee ne benn jaarob xaalis la boo xam ne ëppul 6 garam ci mazhab Imam Malik, loolu lañ may ab jullit bu góor ci ay takkaay, benn jaarob xaalis. Kon bu dee jaarob leneen lu xaalis du dagan. Jaarob xaalis biir bu ëpp 6 garam bu ko ëppee du dagan. Du sañ wut ñett ñaari jaaro yoo xam ne bu ne 3 garam la, benn jaaro lañ ko may boo xam ne mën na ko takk ci loxoom ndeyjooram, mën na ko takk ci loxoom càmmooñam. Sunna su yéen day da ko daan takk ci baaraamu ndombor, yi ñuy wax ndombor, maanaam bi topp baaraamu sànqaleñ, daan na ko def ci ndeyjoor, daan na ko def ci càmmooñ. Loolu moom sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moo tax bëgg nañ góor di ko def. Waaye benn jaaro xaalis.
Waaye du doon or, du doon beneen kii.
Doon or, doon përëm, du doon weñ bu ñuul, xaalis la. Waaye ay long-long ak ay ceen ak yooyu moom dëggan, ay lam ak yooyu dëgganul ci góor moom, dëgganul ci góor mu di ko takk, ak lu matière bu mën a doon.
Ay lamak. Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy àtteb ki nga xam ne dafa luye oto, maanaam jël taxi, waaye borom taxi bi daal moom dafay teg musique bu kawe sax. Moom loolu mu ne loolu lan mooy àtteem, ak surtout moom mi ci nekk di déglu musique bi te neexu ko te amu ci pexe, ndax da ci am bàkkaar ci déglu bi?
Xam nga sëñ Abdou Lahad, fépp foo xam ne ay nit dañ fay daje di fa yëkkati kàddu ci anam guy lor keneen, dañ koy tere. La nga yëkkati donte lu baax la, donte da ngay jàng alxuraan. Sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci néegam, am ñu ne ci biir jàkka ji di naafila, julli di wax ca kaw, daa siggi génn na leen, kenn ku ne ci yéen day deeleeg borom bi, maanaam na wax bu yam ngir bañ a lor morom bi. Kon nit fii mën ngaa ne ci oto, kee yor kurusam, kee yor ab dollam, kee yor ab jukkeem, ku ne am lu muy def. Yow boo dee wax ca kaw wala nga tàlluy wax ca kaw, da nga leen yàqal. Rawatina nag musique yi nga xam ne li ëpp ci borom xam dañuy dëgganut, rawatina yi nga xam ne wuute amu ci moom, mooy musique yi nga xam ne moom ay waxi caaxaan, wax ji bon, di xiir nit ñi ci ak mbon, moom lañ cey wax. Yow dafa dëgganut di ko déglu. Kon bu fekkoon bu ñi wax ne dagan la tamit, bu dagan tax boo fekkoon loolu la, na ko yemale ci noppam maa ci anam goo xam ne du ci lor keneen. Waaye kenn amul sañ-sañ moom yëkkati sax kaset buy jàng alxuraan ca kaw ci anam goo xam ne ñi ne ci oto bi dañuy loru, ndax yaa ngi yàq la ñuy def. Dafa am qaayida bu am solo bu lislaam teg, mooy la darar wala la darara wala dirar. Loolu dañ ko war a bàyyi xel ci yëpp. Moo tax di yëkkati kàddu gu xawe kawe, donte li ngay def lu baax la, ci foo xam ne ñeneen dañ cey loru, loolu dañ koy tere ci lislaam ci at yëpp.
Loolu war nga cee laabire tamit yenn jàkka yi nga xam ne dañuy teel a tàmbulee teg Alquran wala xasida, fekk am na ñu nekk ci gox ba ñoo xam ne war nañoo xëy liggéey te seen waxtu jóg jotagul. Ñu mu mel ne daal dañ leen di forcer ngir ñu yeewu. Loolu tamit kon loo leen ci laabire.
Ñu xam ne lu baax lu ne balaa amal njëriñ nit ki tegu ci ndigal. Sëriñ bi noonu na laa tafaalu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Bu leen def dara loo xam ne tegu leen ko ci ndigal, ndax ngir ñu nangul leen seeni jëf ne fekk muy li ngeen digal. Lu mu nur nur lu baax te digaluñ la ko, yow du sa ndigal waroo ko def. Moo tax te lawar nag bu làmboo lore. Jàkka yi dañ koo def. Am na waxtu woo xam ne bëgg nañ bu jotee ñu yeete muy nodd bu njëkk. Loolu doy na. Mais ba wax mu des waxtu as sudus al axir min al layli doy na. Foofu mën nañoo nodd ngir yeete. Amaa teg ab rajo mu xumb fi ne waxuma la sax ñu bëgg a liggéey waaye daa am ay nit ñu wéradi. Ñu ne ci koñ ba xëy na nga xam ne coow loolu mën naa yokk seen wéradi. Nga xam ne yow yaa ngi wut lu baax waaye mën nga am yaa ngi lor keneen téye ko. Lu mënta ñàkk mën nañ koo def yam boo xam ne ku dikk jàkk bëgg a déglu, rawatina ñu ne ci biir jàkka ji it yor seen kurus, am na nu muy xumbe nu muy yëkkati ko dootuñ mën a teewlu li ñuy def.
Waaw.
Te ñoom it ñu ngi def jàmm Yàlla goo xam ne day deew xadis boo xoon ay nit ne woon ci jàkka ji di jàng Alxuraan di julli lu baax lañ doon def, waaye da leen ne nag ku ne suufeel kàddoom ngir bañ a lor moroom. Loolu it jàpp naa ne lu mën di bàyyi xel la. Jamono ji xam ne da ngay dëkk ñu ne.
Waaw.
Da ngay dëkk ñu ne léeg-léeg nga dëkk sax ñoo xam ne moom ay gàllankoor lañ am, dañ leen di tere kàddu yu xumb yooyu bokku ci seen wér yaram. Yow nga leen lortu doo ko yëg, te tooñ yëpp nag tooñ goo xam ne mënoo koo jégalu moo ci raw, ndax yëgoo ne tooñ la te àq du rees moom. Yooyu mat bàyyi xel, bëgg lu baax waaye na tegu ci ak teguwaay. Mbir mu ne maa doon na doon luñ la digal, waaye nit danay sonn ci dara di ci daj lu ne waaye du ndigalam.
Yor sa jàkk ci koñ bi rek yokk rajo yi ba nga xam ne moom Waaw.
Sës moom di lor nit ñi. Loolu it santanuñ ko noonu. Jàkk ji moom dañoo bëgg bu waxtu jotee nga woote ngir ñu julli si. Bu ñëwee julli si ñu ànd ñoom julli. Bu ñu jullee ba noppi ñu dellu ci kër yi. Idaa qudiyati salaat fantashiru fil ard.
Jërëjëf. Mbokk bi dafay laaj mu ne kii de aw waxambaane la boo xam ne nee na dafa sóobu yoonu tasawuf, waaye baayam dana ko yoon wii nga sóobu daal doo ci réussir, maanaam daal moom baayam da ko cee tëkku daal. Tegtalaat na teg na ci beneen laaj mu ne lan mooy atte wat sikkim?
Waaw, bu dee baayam da koo tëkkut li mu jàpp baayam day jàpp naa ne tasawuf moom koo xam doo ko tere nit ñi. Daa am nag lu war a jiitu, mën naa moom daa am lu mu waroon a jiital te jiitalu ko. Xëy na baayam gis ne moom kat daa tëb loo xam ne bu ko tëbee du jariñu ci li muy wut. Waaw, sëriñ bi daa waxoon ne bu ñuy jàng di gëstu nañ jiital aqida,
Pas-pas.
Pas-pas ba mu dëgër. Buñ noppee ñu teg ca fiq, xam nuy jaamu Yàlla. Tekkee nag tasawuf mi nga xam ne mooy dindi, mooy rafetal jaamu gi. Waaw, ku jël aqida jël fiq nag dem jawale ci tasawuf, kooku xëy na bàyyam da ko war tere moom ngir ndax foofa ci anam googu mënu caa jariñu, ndax daa waroon a jiital lum jiitalu. Faqaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firnomeriya wa baadaha al fiqhu wa baada dayni ilmu tasawuf al muzilu shayni. Loolu la suñu jàngale woon. Kon jàpp naa ne xëy na bu ko bàyyam tere daa fekk muy koo xam daa tëb ay étape. Ki toll ci jàng ngir dëgëral pas-pasam loolu moo jiitu. Bu noppee ne jàng fiq ba xam ne muy jaamu Yàlla, buy sóobu nag mu dooru sóobu. Te sëriñ bi it ci Masalik waxoon na wax joo xam ne imam Malik moo ko wax. Wax ne ñett yi dañ leen war a boole, fiq ak tasawuf. Ku jël benn bàyyi bi ci des du dem. Wa man tafaqaha bila tasawufi, kooku day wax ne fasiq la. Waaye ku jël tasawuf bàyyi fi fiq ab zindiq la. Waaye ki mat dëgg-dëgg mooy ki boole tasawuf ak fiq. Kon da ngay jàng fiq ba xam ko. Léegi nag anam bi nga koy dundee nga dund ko ci ihsaan. Bi ñu des ñu bàyyi xel lu am solo suñ jàngale woon it, nee na diine jii dafa mel ne ruu gi mooy imaan, yaram bi mooy islaam, yére yi ñu sol mooy ihsaan. Maanaam jëmmi aw yaram bu ci ruu nekkul kenn du ko tuddee nit.
Waaw, moom kay dox.
Loolu mooy lis ku wane ne maa ngi ci lislaam te amoo imaan. Waaye ruux it du ne ci daan dafay fay. Ruux du ne ci mbedd mi naaw moom, ci biir lislaam. Kon waaw, jëmmu lay nekk.
Ci jëmm lay nekk.
Kon lislaam day am imaan door a am. Imaan ne ci biiram.
Waaw, nit ku ay row di dox ci mbedd mi sultu yére, kenn du ko wooyee nit.
Déedéet.
Waaye day mel ne yee mooy jiit ba noppi nag ñu solo ko yére nag mu ko génn jaxasoo nit ñi.
Masha Allah.
Waaw, waaye bu fekkee ruu newu ci, boo ko sol la yére taxul nga am nit. Bu am néew nga sol yére. Kon mooy bu fekkee ne daa dem di jàng na fiq ba xam ko di ko dund, waaye imaanam dëgërul, mu sóobu nag di def ay waraatam ay nangam. Moo tax yooyu mat na bàyyi xel seeb la. Mën naa bëgg lu baax lool, jékki-jékki sóobu yu ma mel noonu, fekk la waroon ci moom ci ay faratam defu ko. Ñu mel noonu ñoo taxoon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam doon wax ne xëy xam lu benn bunt ci bunt yi xam-xam yi moo gën julli 100 rakka ci sama jàkka ji. Te jàkkaam jooju benn rakka wecc na ay junni junni rakka lay wecc, wala 500 rakka ci yenn jàkka yi. Kon foofu day wane ne ki toll ci jàng war a xam, mu xam moo jiitu ci moom. Léegi nag su bëggee bàyyi loolu, sóobu yoon moo xam ne xama ko war a lal, bu dul loolu sànku da cee yomb. Loolu jar na bàyyi xel loolu.
Bu fekkee da koy aaye ngir contre tasawuf rek nag moom.
Asuwaa nag loolu duñ ko xam nga, laa ta'aata li maxluuqin fi ma'siyatillah. Yonent Yàlla Muhammad salaam moo ne woon deesul topp nit ci loo xam ne mooy Yàlla. Al iman wal islam wal ihsan ñooy ponki diine. Bu fekkee imaanam mat na, islam mat, mu bëgg ko bëgg ihsan mu tere ko, ab ponk la ko bëgg màbbuloo. Loolu amut sañ-sañ ñoo màbbuloo ko. Jàpp naa ne it nag ku xam te Yàlla nar ci moom ak mbaax du bañ tasawuf, ndax bari nañu lay wax loolu, tur wi la ñuy wax, waaye boo leen fekkee seen biir ñi baax ña ngay dund tasawuf. Am na borom xam bu mag dëkkoon Inde daan wax lu am solo, yoo xam ne léeg-léeg day gis nit koo xam ne di melal tasawuf ne ni ci misaal mooy nit koo xam ne li muy wax nii rek xëy na bu soobee yi moom man la ñu ay bu soobee la doon waxal, xëy na moo tax misaal leen ko loolu. Boo ko nee carotte mun lay carotte baax na, da baax ci ay bët. Mu ne ko nawee baax na, dafay day reesal ay kii, ay xeer.
Ay xeer.
Waaw, yooyu daal, yooyu yëpp loo ci lim mun ah loolu mënut a ñàkk.
Waaw.
Nga boolee ko ci benn palaa wutul ko aw tur mu ne baaxul.
Ah, ok, wàll.
Mais loolu misaal tasawuf, ndax tasawuf li ñuy wax yëpp zuhdu, rida bil qadar, sabr, yooyu ñuy wax yëpp nga xam ne moo ko tasawuf ñoo ànd. Benn ci ñoom diirimul kenn ci nit ñi du wax ne baaxut wala bokk ci diine ji. Ñu boole ko ne mooy tasawuf nga ne ko baaxut.
Ñoom neexut àtte.
Waaw, loolu neexut.
Waaw, mu ne lan mooy àtte bu wat sikkin?
Wat sikkim moom ci mazhabu imam Malik dafa xaraam. Bu guddoon nag ba di ñaawal nga xam ne mën naa tax ñu ne waaj bàyyi sikkim, sañees na ko wàññi, waaye desu ko ba mu jeex. Alxaaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu am na xasida gu am solo goo xam ne attey kawar la ci dajale. Kawar yëpp attey bokk na ci lam ci wax ci biir fa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam ta'dibu man yafaluhu ala al imam. Neen wat ab sikkim ak i naanu ba tonni ko mu jeex, ñaar yi dafa xaraam moom. Te képp koo defit barab bi nga nekk kilifa barab ba war naa yar ba nga bàyyi.
Kéemaan. Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne lan mooy maanaam aaya bi sunu borom di wax xutulum baxda salika thanim nekk ci suratul qalam?
Laaya ji day ku ñuy wax Walid Ibnu Mughira dañu wax ne ci moom wàcce woon, ku ñàkkoon positif sàggan lool, waaye alxuraan wàcc ci moom xas woo xam ne wala ŋàññ woo xam ne ba ñuy tukki du fayte ci leen ñaawaay yem. Wax ci di leeral, wax ci ni meloon, ndax daa bari ay sikk nag moom, dégg nga. Xallaaf fu mu toll ma ngay wàcc li wax dara du ci dëgg. Waaw, ku doyee di la xamaas mahin masha bi namiya ma namim daan rambaaji rek, man naa lil xëyri nay ba it lu mu am kenn du ci mos. Tooñkat la woon, mu'tad asim, ku bari bàkkaar la, waxtul ku ñagasu xol la. Boole cee nag bu loolu lépp jàlla it fañ ne fa lañ ko jure jurewuñ ko. Zanim mooy ku ñu yégal ci askan wu bokk.
Bismillah.
Waaw, moom doy na waar.
Kii man la.
Loolu nag ci kooku la wàccoon. Waaye al ibratu bi umumi lafz ni ko borom xam-xam yi waxee, laa bi xusuus si sabab. Képp ku mel melokaan yooyu it yàgg moo li dina bokkaat.
Yaa ngi ci aaya ba.
Yaayoo nga aaya boobu.
Macha allah. Kii mu ne lan mooy àtteb ki nga xam ne dafay julli ci ginnaaw imaam joo xam ne dafay yàq?
Ci mazhab imam Malik, yàq du tey julli nga baax bu ko teyut. Ilimaan ju yàq te tey ko nag moom julleem baaxut, ku roy ci ginnaawam sa julli baaxut. Bu fekkee ne da ko mënut, Donte yàq ga day soppi maanaam dañuy wax ne moom julli gi baax na, waaye nag yow nga xam ko, xam ne day yàq, ngay roy ci moom dëgërul moom. Bu fekkee gis nga keneen ko mën a roy, boo royee ci moom da nga am bàkkaar, waaye julli gi dana baax. Masalan tey nit ko wax day jàng ci day dugal ci biir yàq yooyu ñi nga xam ne mënuñ maxaarijul xuruf, doob dañ ko jànge daal. Loolu am na ci naar yi ñu koy def. Loolu ki nga xam ne loolu la man, boo julli woon ci ginnaawam julli gi baax na, waaye boo gisee nag ku mën a jàng-njàng bu tegu ci yoon moom, waroo roy ci ki mënta jàng-njàng moom yoon.
Nga war a dem ci ki nga xam ne moo gën a wér.
Nga war dem ci ki nga xam ne njàng mu aw na yoon. Moo tax ñoo xam ne ñoom ku julli ci ginnaaw kuy yàq, fekkee teyu ko julli gi baax na, waaye yow mi nga xam ne xam nga ne day yàq te am nga keneen koo roy nga bàyyi ko di roy ci kooka, am nga bàkkaar ci li nga def, donte julli gi baax na.
Jërëjëf, laaj bi dafa mel ni tontu woon nga ko sax, mu ne day laaj ndax am na wuute ci diggante sunna ak alquran.
Sunna mooy leeral alquran Sëriñ Abdul Ahad. Alquran Yàlla ko wàcce jox ko yonent bi, sant ko mu leeral ko. Lii firndeel loolu it bari na ci ñi nga dégg ñuy bëgg a woyofal sunna yooyu, maanaam ay wax la yoo xam ne wax koo gën a yomb dund ko. Borom bi ci alquran wa aqimu salaat dong la wax, taxawal leen julli. Noonu nuñ ko taxawale.
Yonent bi mooy ñëw leeral ko.
Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ñëw, te moom sax nag Jibril la ñëw jàngal ko ko ba rayaan ma amee mu yegg fa mu àgg ñu jox ko ndigal li. Ba mu ñëwee Jibril day ñëw bu tisbaar jotee jàngal ko jàpp, mu jàpp mu noppi mu jiite ko julli. Takkusaan jot mu ñëw def ko ba juróom waxtu yi mat, ci ëllëg sa mu dellusiwaat defaat ko. Bii daa julli ci bopp waxtu, bii mu julli ci mujj waxtu, ne ko diggante bi waxtu nga xam ne moo ko teg, moo ko jàngal lool lool nag la jàngal julli bi. Kon boo nee damay jël alxuraan waaye sunna bokk ci, kon wa aqimu salaa noo koy defee? Wa aatu zaka, joxel asaka la wax rek, ci yan alal, ñaata la ñuy joxe, kan lañ koy jox. Am na ci alxuraan wax waaye am na jox waxu ko.
Dëgg la.
Kon loolu yoon sala moo koy leeral. Aj Màkka yi muy noonu la, moo tax mu ne woon xudu anni manasikakum sallu kama raaytumuni usalli. Kon sunna mooy leeral alxuraan, ndax ay ndigal yoroot la, ndigal li moo ñëw nuñ koy defee nag, nuñ koy defee sunna moo koy ñëw leeral. Te islam daf na ko leeral na ko ci loolu lañ gisee yi dagana yi daganut, luñ andi mu xewlu ñu xam dagan na, buñ ko indee ci kanamam ñu xewlu mu ne cell waxu ci dara dagan na. Ci loolu lañ xamee ne lekk bët dagan na. Buñ ko indee ci kanamam dañ koo jëfandiku mu ne moom du ko lekk ndax fam dëkk baaxoowuñ ko lekk, waaye bàyyi na gis te seetaan na nit ñi lekk, ñu xam ne kon lekk ko dagan na.
Bàyyi na leen ñu.
Kon yooyu moom nañ xam ne ci diini ji la bokk. Bu du toon ak sunna, ndax dañuy wax ne ñaari masdar, ñaari balluwaayu sharia mooy alxuraan ak sunna. Alxuraan a jiitu, sunna ci topp. Lu ñuy xool ginnaaw bi ci borom xool lu ñu dëppoo ñu door ko xool, waaye lu ñuy wër dañ koy wër ci alxuraan, sunna ñëw leeral ko. Alxuraan dañ ca fekk yax boo xam ne sunnaa koy firi, comme loolu ma wax léegi. Wa aqimu salaa mënoo koo firi ci ak biir alxuraan, moom génne ci julli yu juróom ak niñ koy defee ak liñ cey jàng, yooyu yonent islam mooy ko jàngal.
Jërëjëf, laaj boobu leer na. Bokk mi dafay laaj mu ne yan jigéen ñoo araam ci góor, maanaa góor gi daal bu doon moytu jigéen ju araam ci moom mu war koo takk ci ay jege ñaarem xëy na la ci jublu, yan la ciy moytu?
Waaw, jigéen de ñi araam ci góor mu tàmbalee ci ay usulam, yaayam jëm kaw ba ci ma aw ma njëkk a doon jigéen, denc kenn araam na ci moom.
Yaayam jëm kaw.
Waaye yaayam, yaay yaayam, yaay kooka, yaay kooka ba ci awa araam na ci moom.
Ba fa mu sës.
Waaw, moom ci boppam ay furuam, ay doomam, ñooñu ñañ jur, ñooñu ñañ jur, ñooñu ñañ jur ba dinay tukki araam nañ ko ba faw. Loolu mooy ay usul ak i furu. Naka noonu ay xawaashi mooy ñi mbokkal fuñ jóge, ñi mbokkal ndey wala mbokk ñoom bàyyi, araam nañ ko faw ak lépp lu soqi ko ci ñoom. Kon ko bokkal ndey wala ngeen bokk bàyyi, ay doomam, ay sëtam, ay sëtaatam, ñëpp araam nañ ko ba faw. Daanaka tënk bi jàppal ne loolu maanaam daal nit ay usulam araam nañ ko, ay furu, ay xawaashim araam nañ ko ak la soq ko ci ñoom. Léegi nag ak nag sa soxna cosaan, sa baay, sa maam, maamam, seeni soxna, kuñ mës a denc soxna araam na la. Sa doom, doomam, doomam, kuñ mës a denc soxna araam na la.
Kon zawjatul asli ak zawjatul fara yi day araam nit. Naka noonu soxna si jàmbur araam na la, buñ la ko fasee fasuwul. Jigéen ju ne ci idda, idday jàmbur, beneen borom kër ko yoroon kooko faat wala mu wàcc ko mu idda wu noppeegut araam na. Fekk idda ji jeexut boo ko fasee baaxut. Te boo jaxasoo moom ci biir idda ji wala ci passeport boobu dalay araam ba faaw, doo ko sañ a takk. Dégg nga, koo fase ñetti yoon araam na la féeg baax da sëw ji amul. Jaara na ci geneen góor, Yàlla dogal ñu tàggoo. Waaw, day araam ba faaw. Kon lii ñuy wax nag ci askan la ak ci nàmpandoo. Waaw, mbokk yi ñuy wax nii ci askan wala nàmpandoo. Masalan tey ak jigéen bu xasee nàmpal ab xale ci biir ñaari at yi nga xam ne ci lay nàmp, mu nàmpal ko soowam, lam nàmp lu mu néew néew nag ci masab Malik, doom jooju day nekk doomi soxna si. Dégg nga, soxna si yaayam, képp ku soxna si jur moo ñoom ñoo bokk yaay, yaay soxna si maamama. Boroom kër bi nekkoon nag soxna ba mu am soow mi baayam, képp ku góor googu jur moom ñoo bokk baay. Moom xale boobu day doon dugg ci famille boobu. Kon ñi ñu wax fi ñëpp ci ñooñu day daal di nekk ci bokk googu. Nga xam ne kon ni ak nàmpandoo moo tax lu mat a tey la mat cee bàyyi xel. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne da koy def ci loo xam ne day woyofal, ndax nit fi ne tey rakk yaayam mën na ko nàmpal, waaye ñu dara de, waaye la muy jur mooy mënta amati soxna kër yaayam ñu daw. Te bu toon loolu ñam doomi ndey mën leen takk, wala nit maamam nàmpal ko, yaay bu ko nàmpaloon xam nga day mel ni du dara.
Mën leen tak.
Léeg-léeg gis fi koo xam ne daa taawloo jigéen, soxna jigéen ñi teel dem kër am doom, mu ànd ak yaayam ñu nàmpalu ndaw, maam ji jël doom ji nàmpal sët bi. Gis nga bu ko nàmpalee sët bi moog yaayam ñoo bokk bàyyi léegi. Maanaam nga xam ne doom jooju kër nijaayam mënu fa amati soxna,
Kii man
mu ñëpp moom ñoom ñoo bokk bàyyi. Moo tax yooyu it lu mat di bàyyi xel la, te bu amee ñu di ko leeral, ndax moytu nit ñi dund lu daganu.
ak muuc gi lu mu tuut tuut rek.
Waaw, bu dee ci masob Malik moom ndox am soow mu nàmp ci diggante boobu. Waaye li ñu wax ni nag ci biir ñaari at yi xale bi nàmp nga xam ne mi ngi aajowoo am soow ba lekk, waaye boo xasee fer bay lekk moom ku ko nàmpalati amul njëriñ,
Diggante bi nga xam ne soow dana ko jariñ dara daal.
da koy jëriñ. Waaw, foofu la ñu wax. Waaye bu xasoon fer moom ku ko nàmpalati du am jeexit. Nàmp gi ñu wax nag soowum nit lañu wax. Ñaari gone ku leen boole woon rat aw nag leen nàmpali jotewu bokkuñ dara. Mën nañoo nàmp ci wenn nag waaye jotewuñ dara. Waaw, waaye soowum nit, soow mi it nag mu nàmp ko ci wenn bi mubasharatan ak ñu xelli ko fenn xol ko ko wala sotti ko ci bakkan ñoo ci yam.
Ñooyam.
Bu soow mi dugg ci biiram rek ba àgg ci mbàqam, nàmpale am na. Kon yooyu yëpp ñu mel noonu nag dañuy araam nit ki mu takk leen. Te yooyu nag yu mat a bàyyi xel, ndax lépp luñ xas
Bu dee soxna su mbokkum baay nag wala soxna su nijaay.
soxna si nijaay moom ak bàyyi budul bàyyi bu la jur, seeni soxna buñ bàyyi mën nga ko jël. Nit ki nijaayam mën na wàcc soxna moom yaayam bokk ndey ak baay mu jël soxna si. Baayam bu ndaw noonu xëy na léeg-léeg nag aada àgg foo xam ne boo ko defee mu nuru leneen, waaye bu dee ci sariya moom dara nekk ci. Nit mën naa takk soxna si nijaayam, nit mën naa takk soxna si baayam bu ndaw. Waaye nag ñi nga xam ne ci ñoom nga soqi ko mbaa saratan ñoom mënoo takk seen soxna, sa baay baayam baayam jëm kaw.
Directement.
Waaw, loolu moom mat naa bàyyi xel.
Macha allah, jërëjëf sëriñ bi. Kii dafay laaj moom it beneen aaya alquran la bëgg nga leeral ko ko, muy fi sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, summa awrasna alkitaba alladi astafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid.
Waaw, laaya jooju de borom bi day wax ne ginnaaw bu Yàlla alakee ñu jiitu woon ci yéefar, daa téere bii di alxuraan da ko donnloo ñi Yàlla tànn. Summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina, mooy jullit ñi, loolu mooy ñun jullit ñi, xéewal gu ñu Yàlla baaxee la. Ñi ñu tànn ci samay jaam ñoom laa donnloo téere bii nga xam ne la newoon ci téere jut yëpp mi ngi. Ñoom ñooñu nag ñetti kuréel lañ, ñoom jullit ñooñu. Am na ci koo xam ne zalim li nafsihi mooy ay farataam matalu ko, léeg-léeg mu jàdd ruur dellusiwaat, léeg-léeg mu xëtt ndigal, waaye nag danay def lu baax, waaye léeg-léeg mu moy, dana bàyyi lu ñu tere, waaye léeg-léeg mu kii ca. Kooku zalim li nafsihi la. Wa minhum muqtasid, am na ku digg doomu koo xam ne moom farata yi ma ngi koy def, bàyyi na yiñ tere, waaye ci la yam.
Saabiq bil xayraati bi iznillah nag moo ci gën, mooy ki nga xam ne moom def na farataak yëpp, bàyyi na yiñ tere yëpp, waaye yokk na mën du baat yi ci def, waaye bàyyi na sax makruhaat yi. Kooku mooy moom tànnee fi. Waaye nag loolu ndigal Yàlla mo dañuy bañ bi isnillahi ji dañuy wax ne, waaye na xam ne moom du ngóoraam. Jiitu gi mu jiitu ci lu baax bi isnillahi la. Waaw, loolu nee na mooy tànn googu Yàlla tànn ummal islaam yi jox leen téere bii, ngëneelu Yàlla mooy ngëneelu mag la. Kon jagle gu mag la jagleel jullit.
Mu ne jannaatu adnin da caa tegaat aaya bi.
Ñooñu nag waaw, ñooñu Yàlla dañ leen fay àjjana joo xam ne dañu fay sax ba faw.
Jannaatu adnin yadxulunaha yuxallawna fiha min asaawira min sahabin wa lulu'un wa libaasuhum fiha harir.
Buñ demee da ca la ñuy takkaay ay or nag. Fii ci àdduna la ñuy tere ñu koy takk or. Bu yemal xayaam yi moom dañuy takkal or. Nee nañ bi ngay jàpp fi njàpp mi àgg rek takkaay foofu lay àgg.
Masha Allah.
Yu xallawna fiha min asaawira min dahab, ay lami or, waaye ak lu'lu, wurusu lu'lu, wurusu yéeme la. Yére yi fay sol booba xariir la. Fii ci àdduna la ñu tere xariir. Am na xarit bu saxal ne képp ku koy sol ci àdduna ci góor doo ko sol ba ab yomal xayma.
Iyaasu billah.
Kon mooy rafet taarub àdduna bi jërub àlaxira ba. Bu yomal xayma nag ay yére xariir yu rafet yu ràññee ko la ñuy sol, yu takk ay takkaay yu rafet. Waaw, loolu mooy ñooñu, mooy wan ne ñett ñu ñëpp nag ay jullit lañ, waaye nag ñetti degré lañ. Ki ci gën a féete kaw mooy saabiqul xayraat bi iznillah, ak ki nga xam ne muqtasid la, def na ndigali bàyyi na tere, waaye nag demut ci mustahabaat yi, xëy na bàyyiwut makruhaat yi. Kenn nag moom dana laal fee laal fee, waaye Yàlla dana ko jéggal itam, ndax ay jullit ndax gëm Yàlla gi.
Masha Allah.
Ñooñu ñooy ahlul iman. Bu àllaaxira incha allah ñooy dëkki aljanna, nañ ci Yàlla boole.
Masha Allah. Xam naa laaj bi mooy suñu laaj bu mujj. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci jullit bi mu ameel kenn bor ba noppi fay ko ko te waxu ko ko, maanaam fexe ba fay ko ko ba noppi waxu ko ne ko fay naa la sa bor bi, ndax loolu dana dagan?
Léegi nag su amee moom bu dikkee di ko fay waa nuy def, yooyu leerul.
Waaw, moo jaaxal.
Waaye bor moom atte bor fay lañu wax. Moom lu muy ragal ci wax ko ne fay naa la ko leerul. Xëy na bu fekkee daa jàpp ne bu demoon di ko ko fay da koy may wala yu mel, waaye nag ko fay. Su ko dee jël may la, moo ko may coobareem.
Waaye lu mën a xew da ko war a leeral.
Waaye ginnaaw bor moom jëflante bu dagan la. L'islam moo nangu ñuy leblante, santaane digg ca. Am na xadis bi wax sax ne ki leble mu ëpp tiyaaba ki maye, ki saraxe. Ndax leble nit ki day leb ak dignité am lay téye. Ku ñuy sarax nag ñaare day yëg ak xeebu ak doyadi. Ki nga xam ne dañuy leble moom day yëg ni moom manqué wu dara, dalaa abbu ëllëg bu noppee dañuy dellu si waat la. Am na ñu wax ne loolu tax na léeg-léeg mu ëpp tiyaaba. Kon aw yiw la boo xam ne nit ki waru ko bu ko defee lu war a tax daal muy làqut na naa ko fay te bu mu ko yëg, loolu laa xamul dëgg-dëgg lu mu doon.
Kiimaan la de.
Waaw, jàpp naa daal bor bu ñuy fay moom boo xam ne ci anam gu tegu ci yoon nga ko leb. Xëy na nag ku jëloon alali jàmbur ci anam gu mu jógut bëgg ko fayaat, fexe ba delloo ko ko.
Waaw, loolu de mën naa am.
Ndax fi ne lii nii man ngaa jël nit jël alal fay ko ko ci lu mu yëgul, mu gis ko ak sellalam tax mu ne lii de moom yëguma kañ dugg sama alal génne ko joxe, fekk moo ko moom, waaw yaa ko tooñ. Xëy na nag bu fekkee daa jël alal jàmbur ci lu mu yëgut, fexe ba delloo ko ci lu mu yëgut, Yàlla suturaal ko, kooku mën na suturaal boppam moom. Waaw, te jéggulu ndax tooñ na it, ndax lam ko jot a téye alal ja xañ ko borom man koo jariñoo diggante boobu jariñoo ko, loolu tooñ la. Loolu mun na ci ni ci faw mu jéggulu ci Yàlla kon bu dee loolu bëgg wax.
Jërëjëf, xam naa kon ñu jox la nga tàggatoo ak mbokk yi ñuy seetaan.
Jërëjëf suñu daat, xanaa di sant mbokk yi, di ñaanal Yàlla ci laaj yi day wane ne nit ñi bëgg nañoo xam seen diine. Kon ñu Yàlla jariñ yëpp ci teg ñu ci yoon. Waaye daal ñu bàyyi xel ne xam ne jataay yu am solo la. Nit bu xamul daa war a laaj. Sëriñ Musaa Ka waxoon na ne nit ku xamul, man ku xamul laajul ku xam, xaw moo layam. Waaw, sunu borom daa yebal ay yonent jox leen i téere ngir bëgg nit ñi li ñuy jaamoo ñu teg ko ci xam. Kon yi ñuy wax fi yëpp léeg-léeg nit daf lu baax lool waaye teg ko ci xam. Tuyaaba ju bari mënoon ko caa fekk ay far safaan fekk ko ci. Loolu ñàkk a xam di jëf moo koy waral. Wala nit di sonn lool ci seen daal lu am njariñ lool, waaye moom du ci jariñu ndax jaaru fu mu ko war a jaar. Tax nag jotaay yu am solo yoo xam ne di ko bàyyi xel nit yi nag bañ a am rëyug lu mu xamul laaj. Xamoo di laaj gàcc nekku ci. Xamoo di laaj gàcc nekku ci. Te it nag Yàlla day bég ci ku xamul muy laaj. Waaw, comme yaakaar ne yaa ko tane Na ko laaj, bu la waxee nga sukkandiku ci loola. Kon nag jotaay yu am solo, ñu ngi Yàlla barkeel ko.
Amiin.
Ñaan Yàlla yéen ñu koy taxawee sunu gën leen a sàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow it sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la kaaraange te yokk saw fan te may la ak wér, gën a leeral sa dënn ba tabe gi nga xam ne tabe nga ko ci sa xam-xam, suñu borom gën la cee fay ba nga mën a gën a jooxe, gën a mën a labiré bokk yi jullit yi ak bokk taalibe yi. Ndax émission bi di gàggantiku it ñor na jullit yi lool, ndax fu nekk ci àddina bi ak ci biir réew mi lañ lay yónnee ay message di ñaan ak a laaj émission bi kañ lay tàmbaliwaat ci diir bi nga xam ne taxawal nañ ko rek. Kon bokk yi tamit ñoom it kenn mu leen a fay ci bëgg gi ñu bëgg diine. Kon yal na Yàlla def rek ñu ciy jariñu ci képp koo xam ne gindiku nga ci barke Xaadimu Rasuul. Kon ku bëgg a laaj ab laaj rek mën nga ko yónnee ci 78 689 28 28, 78 689 28 28. Ñu ngi sant Sëñ Abdou Khadir Bousso mi doon réaliser émission bi ak Sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, Sëñ Ablaye Lo bi nga xam ne moo ñuy jàppale ci liggéey bi. Di sant mbokk yi taalibe yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci seen CNMK TV ak GMT TV ak ñi ñuy topp ci support yëpp rek, ci Facebook beeg TikTok ak fu ñu mën a nekk rek. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak ñi koy tasaare ci biir groupe yeeg fu nekk. Loolu lépp rek yaatal diine la. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen dig daje ci seen beneen jataayu gàggantiku incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.